Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel, na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk, lépp daal di yomb.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. صلاة وسلام وبركة تقود بها للشيخ الخديم القائل: كفاني حفيظ مانع جملة العدا ولي خاب أحبابا به أشكر نسكا. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Nu fas yéene dikkat ak yéen ci sunu jàngat bu gàtt ci ay xew-xew yoo xam ne day mel ni xewoon na fi ci at yi passé, ñaari fan yi ñu di ko coowaat. Xamuma lu bees la wala lu màgget la. Nun sunu responsabilité ci loolu, comme que ñu bari ci nit ñi, rawat na taalibe Serigne Touba yi, dañuy bàyyi xel di ñu diglu, duñu firndeel moo def ak moo deful. Waaye li nu bëgg a leeral rek mooy dama dégg gis ñu bari li ñuy wax di ci laaxaale jëmmi yoonu murit, ba dégg naa ci ñenn ñi ñuy wax ne sëriñ bi mënut a taqal yoonu murit. Loolu nag moo tax ma ne naa yëkkati sama kàddu fii ci télévision Touba Mbella TV di xamle lu gàtt rek ci yoon wi nga xam ne moom la nekk, muy yoonu murit. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul daal di koy sos, sose ko ci ndigal loo xam ne it ca borom bi subhanahu wa taala la jóge, jaar ci sallallahu alayhi wa sallam. Yonte bi alayhi salaatu wa salaam andil ko Cheikh Ahmadou Bamba ci Mbàkke Kajoor ci atum 1301 di 1882 jàpp 83, doonoon weeru koor, dëppoon ak 27 fan, doonoon bisub laylatul xadar. Ba ca suba ga, ca guddi ga la yonente bi alayhi salaatu wasalaam dikk andil Cheikh Ahmadou Bamba ndigal loola. Dama ko waxee it mooy sama borom jox na ma ndigalul naa woo nit ñi ci yitte. Kon tarixatu suufiyatul hadiyatu ilallahi taala asasaha Cheikhul Xadim ala al imani wal islami wal ihsan. Loolu nag Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ko sosee, mu sos ko ci ay principe yu wóor, teg ko ci xaqiqa, teg ko ci fiq ak tasawuf ak tawxiid di wéetal Yàlla, fexe ba senge ko ay nit di bàyyeekoo fu nekk doon ànd ak moom ci loolu nga xam ne woote na ko. Ndax waxoon na it ne sama borom wax na ma ne man Ahmadou Bamba maay wéeruwaay bi, maay làquwaay bi ci képp ku bëgg am jàmmi àdduna ak àllaaxira, na ñëw wéeru ci man. Loolu nag Serigne Touba liggéey ci liggéey boo xam ne kenn mësu ko jëf. Damay wax ne Serigne Touba dafa portale, dafa fexe ba ak dundam amu ci fu échec. Li mu responsabilité yi mu yoroon moom Cheikh Ahmadou Bamba dafa bari woon, ndax dafa yor responsabilité, yor ay nit, war leen a seexal, war leen a defar, war leen a jàngal, war leen a àggale ci sunu borom subhanahu wa taala. Ba noppi loolu du tax mu génn jaamu Yàlla bi mu doon, mooy di jaamu Yàlla ci bu wéetee ak bu wétalikoo, di jaamu Yàlla ci bu neexee ak bu naqaree. Waaye bokk it ci ay principe am muy responsabilité bi mu yor, war a doon xadimu rasul, di liggéey ko tub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it yëmu ci sunu borom di ko teg it ay nattu, boole ko ay nit yoo xam ne dañu koy lor, di ko gàllankoor ci lépp lu mu bëgg. Waaye it mu fexe ba doomu aadama yi nga xam ne dafa jamonante ak ñoom te ànduñu ak ñoom, Serigne Touba du ci tooñ kenn, ba noppi lu mu am man koo bokk ak ñoom. Yooyu yëpp nag benn bu ci nekk Serigne Touba daf koo jaayante ak boromam subhanahu wa taala, liggéey ci liggéey boo xam ne ku dul moom mënoo ko. Liggéey bi Cheikh Ahmadou Bamba liggéey ci atum 1883 ba 1927, ku dul Cheikh Ahmadou Bamba buñ la ko joxoon ni nga lott ci loolu, ndax ku dul moom mësul jëf-jëf ju mel noonu.
Loolu nag mu liggéey ko ba sunu borom fay ko, jox ko ngërëm, yéwénalal ko ay mbiram, jox ko lépp lu mu doon sàkku. Kon du ñu dem ba tey ñu bëgg a taxaw ne yoonu murit benn nit mën na koo gàkkal. Waxuma benn nit, waxuma ab sëriñ, waaye koo mën a doon, foo mën a bokk, ku la mën a jur ak noo mën a sant, yoonu murit wi nu nekk mënoo cee taqal, mënoo cee saase, mënoo cee tilimal, mënoo cee yàq, mënoo cee xajamal lu toll ni tarfatamaay ni. Loolu moom amul kenn ku ko man. Yoonu murit na nga ciy nekk di ci jiima defaru ba defaru ci, di ko jiima defar ba defaru ci, wala nga nekk ci di jiima yàq ba yàqu la ci. Ñaar yooyu rek moo am. Waaye jëmmi yoon wi moom bërugo ci mberestal la, puus mu jàll, ñàkk puus mu jàll. Barki dem rek maa ngi wax sama benn xarit, ma ne ko ndeysaan yoon wi da di yoon wu yéeme ndeysaan, ndax nit ki même bu fekkee ne gëmoo Sëñ Tuubaa, bu la suñu borom dimbalee may la am xel, ni nga ko jiima bëgg, bëgg googu moo lay arrangé, mooy fexe ba mooy tax nga mën a am li nga bëgg. Ndax yoon wi bu fekkoon ne kenn defu ko, day mel ni benn kilifa bu baax waxoon na ba ñuy liggéey jumaayu Tuubaa ji, bu fekkoon ne nit ñëpp dañoo croiser les bras, kenn defu ci dara, su boobaa suñu borom dana yebal ay malaayika ak ay jinne ñu wàcc defar jumaa ji comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba bëgg. Kon day mel ni du benn doomu aadama moo mën a jóg taqal yoon wi, kenn mënu ko taxal. Ku ko ji ma taqal ku nekk sa bopp nga taqal, ndax waxuma la Sëñ Tuubaa, dama jéggi Ahmadou Bamba, waaye benn doomu Sëñ Tuubaa bu mas a jàdd yoon amut. Amut benn doomu Sëñ Tuubaa boo xam ne diine dana ko jam, ak mbokk du ko jam, yoonu murit wi mu bokk du ko jam. Amut benn doomu Sëñ Tuubaa laa wax boo xam ne benn doomu Sëñ Tuubaa bu diine mas a jam wala ak mbokk wala yoonu murit amut. Amut it mag ñi àndal ak Cheikh Ahmadou Bamba kenn ku ci masa diine masa jam wala yoonu murit wala ak mbokk. Ñoom ñëpp dañoo nekkoon insaanul kaamil, dañoo nekkoon ay nit yu mat sëkk ci seen diggante ak seen borom, waaye seen diggante ak Cheikh Ahmadou Bamba. Mosoo cee dégg ñaari mag yu xuloo, mosoo cee dégg ñaari mag yu werante, mosoo cee dégg ñaari mag yu juyoo wala ñu wanante ginnaaw, mosul am. Ñoom nag dañoo nekk ca la leen Sëñ Tuubaa digaloon, yemoon ca. Waaye nag koo xam ne na nga bëgg a taxaw ne yoonu murit diw mën na ko yàq wala diw mën na ko xajamal, loolu ak njuumte la. Sëñ Tuubaa bàyyiwut yoon wi ku ko yàq, déedéet. Bu fekkee ne yoon wi nit rek mën na ko yàq, kon du ëkki tey fii. Ndax kilifa bu nekk, nitu àdduna bu nekk, saay-saay bu nekk, kàccoor bu nekk jóg na taxaw ngir arrêté, ngir xajamal, ngir yàq lii nga xam ne moo di yoonu murit. Waaye bis buñ koy gën di yàq, bis buñ koy gën di pexe, bis bu ñuy gën di xalaat lu mel noonu, yoonu murit di gën di avancé, di gën di yëkkatiku, taalibe yi di gën di gëm Sëñ Tuubaa, di gën di naan kafe, di jàng xasaayit, di wax jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Loolu ba àdduna yi tukki, loolu day gën di yokk, waaye du wàññeeku mukk. Kon yoon wi kenn mënu ko xajamal. Man nag sama yoon nekkul ci dara, man Sëñ Tuubaa laay wax, yoonu murit lay défendre. Ku nekk ci sax saay-saay nag, ak koo mën a doon, foo mën a bokk, ku la mën a jur, nekk ca la nga nekk di mbubboo yoon wi, moom Sëñ Tuubaa mi ngi gis. Waaw, Sëñ Tuubaa mi ngi gis. Te ba mu waxee ne afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li xayri sarmadan nafsu adfa, baat boobu ñu ngi koy wax mu neex lool, waaye daa am lu ci Sëñ Tuubaa tegoon nag. Sëñ Tuubaa daa waxoon ne alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muxafa man xalaani yarda. Loolu nañ koy bàyyi xel. Kon moom jéggale na, waaye bu jéggale ba noppi it andiwaat na alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muxafa man xalaani yarda. Kon nañu bàyyi xel loolu, nañu bàyyi xel Sëñ Tuubaa, nañu bàyyi xel Yàlla. Léeg-léeg benn mbir dana am, ñu jóg teg ko ci kaw Sëñ Tuubaa wala ñu jóg teg ko ci yoonu murit, mais kooku njëkk muy nekk ab murit, kooku njëkk muy nekk taalib Sëñ Tuubaa, kooku njëkk muy dëkk Tuubaa, ab jullit la njëkk a doon ba noppi gëm Yàlla. Ab jullit la njëkk a doon ba noppi gëm Yàlla. Te Yàlla moo gën a kawe yoonu murit, Yàlla moo gën a kawe Sëñ Tuubaa, Yàlla moo gën a kawe lépp.
Te gëm Yàlla mooy jiitu ci nit ki, ndax nit ki bala ngaa mën a gëm dara da ngay gëm Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa sax bañ ne ko boo demee ci xasida ak wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin, ma ngay wax ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yaa sa saman, ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yaa sa saman, ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan yaa sa saman. Kon kooku ay mbiram daf koo teg ci sunna, teg ko ci faraid, teg ko ci jaamu Yàlla, teg ko ci liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam, teg ko ci ak njub, teg ko ci ak njub. Moo tax mu sañ a wax ne man Ahmadou Bamba adduna ak àllaaxira lu ci baax, lu fi baax sama loxo bu tuut bii man Ahmadou Bamba maa ko liggéey. Daan ne loxo fekkuma ci, fekkuma ci it loxo, maa soob Yàlla tey ak ëllëg. Sëñ Tuubaa nee na man Ahmadou Bamba maa soob Yàlla tey ak ëllëg. Kon kooku kenn mënu ko yàqal. Barke Xaadimu Rasuul, maa soob Yàlla tey ak ëllëg, adduna ak àllaaxira lu fi baax sama loxo bii la, man Ahmadou Bamba maa soob Yàlla tey ak ëllëg. Allamani bi annani ahabbu ilayhi min xayri wa man yuhibbu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo ne ma Ahmadou Bamba yaa ma gënal ci ku dut yow. Kon nanu bàyyi wax ci Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa, yoonu murit mooy yoonu murit. Yoonu murit ñi ci nekk kii ñuy wax naan moo def ak moo defut moo ci gën a tuut. Barke Xaadim Rasul moo gën a tuut ci yoonu murit, barke Sëñ Tuubaa. Kon kooku kenn mënu ko yàqal. Sëñ Tuubaa kenn mënu ko yàqal, moo gën a tuut ci yoonu murit. Xaw ma moo def, xaw ma moo defut. Bu fekkee moo def mbiram la, buñ ko tuumaalee mbiram la, waaye yoonu murit moom moo ci bokk na ci ñi ci gën a tuuti ci yoonu murit. Ay xejjam, ay kàngam, ay xutbu ak ay xawsu ñoo nekk ci biir yoonu murit te kenn xamu leen ne dégg. Barke Xaadim Rasuul, bërëbu bu fees del bu yëngutu, bërëbu bu defa dara rek mooy kanang rang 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 tël tël rek. Nan gëm Sëñ Tuubaa. Te yoonu murit li ci yàqu dafa bari, tuddoo gi Sëñ Tuubaa moo bari. Nañ bàyyi Sëñ Tuubaa mi ñuy tuddoo te dundee Sëñ Tuubaa, dundal ko, dundal yoon wi. Sëñ Tuubaa ndigalam mësul juyoo ak ndigalul Yàlla, ay tereem mësul digle lu Yàlla tere. Cheikhul Khadim tey ñaata taalibe Sëñ Tuubaa ñoo fi nekk di def naka sudul noonu? Ñaata taalibe Sëñ Tuubaa ñoo nekk di yore comportement boo xam ne boo leen gisee na ngay rus? Loolu moo tax tey jii ñu mën a yeb yoon wi ba kenn ku nekk jóg. Barki dem ngeen dégg Omar Diagne mu taxaw fii wax ay waxi saay-saayam, waxi kaccoor yoo xam ne tegu ko fenn. Tey jii ana coow loolu jeex na, kenn waxul. Ñi jógoon doon ji ma wax akas niiw, ñu woo leen ci as roq, neexal leen ab xaalis, neexal leen sol seen gémmañ yi ay limon ak ay new, ñu ne cel, kenn waxul. Mel ni daal léegi yoonu murid daal moom léegi benn poubelle la boo xam ne lu waay yor sànni ko ci, parce que loolu lépp ñun ñoo wàcc suñu ànd, te ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk ca borom. Pesum kanam nag borom moo koy fajal boppam. Ñun li ñuy wax ak di ñu ko def, buñ ko fajal suñu bopp kenn duñu ko fajal. Barke Xaadimu Rasuul, kenn duñu ko fajal. Ni ñu gëme ne xasaayid yii Sëñ Tuubaa bind, bu yoonu murid toogee kenn jàngu ko, kenn du ko jàng. Ab tijaan bi jàng xasaayid, ab xaadir du leen ko jàngal, laayeen du leen ko jàngal, uxaaliwuma ñeneen, ndax kenn ku nekk sa maam wala sa sëriñ bind na ay xasaayid yoo may jàng. Noonu la ñu war a gëme ne pesum kanam buñ ñu pesee ñun ñoo ko war a fajal suñu bopp. Alxuraan ñëpp koy jàng, ni ko yoonu murid di jànge noonu la ko tijaan di jànge, noonu la ko xaadir di jànge, noonu la ko laayeen ñëpp di jànge. Waaye xasaayid gëm nañ ne am nañ pas-pas bu wér péng ni buñ ko fi bàyyee kenn duñu ko jàngal. Kon noonu la ñu war a gëm ni sunu pesum kanam ñoo ko war a fajal suñu bopp. Fekk ànduñu nag nekk benn, ku jóg taxaw wax ci murit naka su dul noonu, ñu jóg jàkkaarloo ak moom, jàmmaarloo ak moom, comme ni ko sunu mag sunu maam yi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu woon nañ ko daan defee ba yoonu murit mën a taxaw. Ndax xeex ak futteeku ak dëggu ak dëggal ci lañ taxawale yoon bi. Buñ doonoon ay yaafuus kon tey ñun duñu juddu nekk ay murit. Buñ doonoon ay yaafuus, ñoom buñ yaafuusoon comme nii ñu mel nii tey, comme nii ñu mel nii tey, ñoom buñ ko doonoon kon ñun tey duñ judd nekk ay murit. Ñaata ponkal, ñaata sëriñ ñoo fi nekkoon?
Ku ma sa wax ci yoonu ñu jóg la sa kaw. Kenn mës ta yoon, kenn mës ta yeb yoonu murit. Moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te day sëriñ sépp ak jéefar yi, kenn yëbu ko. Sëñ Tuubaa kenn yëbu ko, buñ koy rek ci ñun la. Kon nañ xam ne yoon wi kenn mënu ko taxal, kenn mënu koo tilimal. Ku nekk ci sa saay saay wala nga nekk ci sa kàccoor wala nga nekk ci sa banditisme, loolu yow la concerné. Ñi feeñ ak ñi feeñut laa wax nag, tudduma kenn waaye ñëpp laa wax. Ku nekk ci yoon wi ne ab murit nga, nekk ci sa saay saay wala nga nekk ci sa banditisme wala nga nekk ci sa kàccoor wala nga wéet di def naka sudul noonu, loolu yow la concerné. Waaye concerné wut yoon wi, concerné wut daam. Sëñ Tuubaa moom ca la nekkan ca la nekk ba tey. Sëñ Tuubaa daana wax ne nekk la la neex, di def la la neex, ba ëllëg yowmal xiyaam nga di ma wër ngir bëgg ma ramm la, ma di la wër ngir bëgg laa ramm. Yàlla xereñ na ba nu gisee. Xoolal wax jooju, nekk ca la la neex, di def la la neex, di wax la la neex, ba ëllëg yowmal xiyaam nga di ma wër ngir bëgg ma ramm la, man ma di la wër ngir bëgg la ramm. Yàlla xereñ na ba nu gisee. Fi may jeexale it mooy le Sëñ Tuubaa waxoon Seex Masàmba Mbàkke. Sëñ Tuubaa daa ma sa wax sëñ Xamsatu Jaxate ne ko wool ma Masàmba. Sëñ Xamsatu Jaxate dem wooy Seex Masàmba. Seex Masàmba dugg ci kër gi jàkkaarloog Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko Masàmba, li mu andi woon jamono mat na. Seex Masàmba nee na keroog damaa fekk Sëñ Tuubaa jël ñaari loxo yi tal toog ko ci kaw bopp bi di bàgg di wër. Nee na man a galañ, mu ne bicc ñaari loxo yi ci suuf ne ma Masàmba, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma li ma andi woon jamono mat na. Masàmba, li ma andi woon jamono mat na. Lu fi mat a wax, wax naa ko ba mu lagge ci sama làmmiñ ngeen dégg. Lu fi mat a jëf, jëf naa ko ba mu lagge ci samay cër ngeen gis. Li ci des bind naa ko bàyyi fi, bu ëllëgee ku dikk nekk ci leneen, bu ëllëgee ku dikk nekk ci leneen yaa ca nekk, waaye Ahmadou Bamba nekku ca, santaane wu ko. Kon mbokk yi, loolu ab yóbbale ci murit yépp. Bu ëllëgee ku dikk nekk ci leneen yaa ci nekk, waaye Ahmadou Bamba nekku ca, santaane wu ko. Kon ku nekk ci leneen yaa ci nekk, waaye Ahmadou Bamba digal lu ko, sant lu ko, mënoo cee taqal yoonu murit, mënoo cee tilimal yoonu murit, mënoo ko cee gàccal, mënoo koo gàkkal. Barka Xaadim Rasul. Maa ngi jéglu mbokk yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel, na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk, lépp daal di yomb.